Ndax moom la sang ba mujj dénkaan. Waaye it ci ndénkaan loola bokk na ca li mu waxoon sunu maam ji ñu fàttaliku tey. Wax leen sëriñ Afe ne ko na jiite fere yi. Te lu jiitu loolu defoon na ko imaam, ndax jiite na ko ak julli niñ ko xamee ñun ñëpp. Loolu nag mooy bind bi ëpp solo bu gën a rëy bu ñu war a jàng ci bu ñu doon présenté sëñ Afe. Doy na rek ñu ne sëñ Tuubaa ko def ilimaan, mas naa jiite sëñ ba julli, doy na, jër dool dara. Ndax sëriñ Tuubaa moom fi ko julli àgg ni mu ko ñoree, man a genn jaamu yàlla bu mu woyofal amut, waaye jullee ci raw moom fi mu ko teg. Kon kum ciy wóolu rek am na lu am na dayo bu mu àgg. Kum koy batale it moo xam ne moom day dem. Sëriñ ba muy wax loolu xamoon na day dem, moom xamoon na ne ab liggéeyam mat na, xamoon na loolu, muy na leen jiite. Kon am na lu muy tekki. Kon wax na nit ñi leen mën na maa wóotu. Loolu it di am njàng. Lu tax mooy ne sëriñ Afiya daa jaar fi sëriñ bi bëggoon taalibe jaar fi, mbokk jaar fi, mooy ñëw àdduna ñu jàngal la, yar la, teg la ci aw yoon nga tegu ca. Ku la gis xam ne jullit la, nekk mu'min, nekk muslim, nekk muhsin.